Bi fi Maodo jógee, dafa am benn groupe bu jóge Mauritanie ñëw doon ko jaale si El Hadji Malick, ndax ñoom seen maam ci xalifa cheikh yi la bokk, Cheikh Mamadul Hafiz Tijani bu Shingiti. Bi ñu ñëwee nag, ñu jaal ko ba noppi, ka leen jiite woon seen délégation ko jiite woon ni ko dem bëggoon wéet ak yow. Ñu dem wéet, mu ni ko: "Ndax sa baay waxu la dara ci man?" Mu ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Waxul ni naa la jox turu Yàlla?" Sëñ Babacar ni ko: "Déedéet, te su ko waxoon it duma ko soxlawoo." Mu ni ko: "Lu tax doo ko soxlawoo?" Mu ni ko: "Yéwénal al wirdu lazim ak al wazifatul yawmiya ak zikru asr yawmil jumaati ak wuti dépense doy na ma. Su ma ci boolee leen damay tardé." Moo tax bu ma Maodo waxoon nga jox ma turu Yàlla yi, duma ko soxla, ndax ñett yi rek doy nañ ma, li ci des damay wuti dépense, sinon ma tardé. Mu génne benn sirru woon ko, ni ko: "Ndax xam nga sirru bi?" Sëñ Babacar xool ko ni ko: "Waaw, kii sirru Xisbul Bahri la, waaye waa tarixa bi duñ ko jëfe. Cheikh Ahmed Tidiane daf ko génne ci awraatam." Mu ni ko: "Lu tax duñ ko jëfe?" Mu ni ko: "Soo ko dee jëfee, daa am mbooloo, daa am wërsëg, waaye foo tool di mooy Yàlla." Mooy Cheikh génne ko ci awraati tariqaam. Buntu discussion daal di ubbi.
Ubbeeku.
Waaw, ñu dem ca, dem ca, waxtaan, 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 ba moom mu naan góor gi: "Su la neexoon balaa ñu am 10 fan ma nekk waliyu." Waaw.
Ki doon indi turu Yàlla.
Góor gi nag ni: "Ah waaw, suma sëriñ bi moom léegi nee na léegi ma naan balaa ma sañoon, balaa neexoon, balaa ma am, balaa ñu am 10 fan ma nekk waliyu, te moom dama doon def ci waliyu." Waaw, kenn ku ne am na fu mu jaar yow ba nga xam ne du sa morom, te la ngay tëkku, la ngay tëggoo